بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal, njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñu dajewaat ànd ak Alquranul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suuratul Araaf, ñu taxawoon ci aaya 58. Kon ñuy dooree 59. Kon ñu déglu alqaari yaqra ma tayassara min al ayat. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Xasbuk. Ci mbaaxaayuk Borom bi, ñu ngi tënkoon suñu bind ci misaal lu baax te jub, na muy génne njariñ, ak lu dëng te bon, na muy ñàkkee njariñ. Borom bi subhaanahu wa taala misaale ñu ko ci suuf ak gàncax. Mu ne nag boo gisee nettali bi, da koy waxal nit ñi nga xam ne dañuy xam li nettali bi yeyoo, mooy ñiy sant Borom bi subhaanahu wa taala. Yal nañu def ci ñi koy sant, ndaxte ñooñu rekk ñoo mun a jëriñoo ci nettali yu mel nii, ndaxte ay waaraate la. Mu sof ca wax ja lu ko jaral mu gëñ, lu ko jaral mu dëgëral, ndax daa am ñu jàpp ne mantane. Mu won leen ne ahankay, njëkkeewul ci yéen. Mu ne laqad arsalna nuuha. Kon laam bi laamul qasam la. Qad benn xarf buy dëgëral la li taxqiq, ngir mu won na ne la ma la wax moom loolu lu am la, rawatina si cu Fi'lu maadi toppee ni mu mel nii, lu am la. Bu fekkoon fi'lu mudaari ñu ne la muy am néew na, mais day am, waaye lii moom lu am la ba pare. Képp kuy jullit rek gëm na ne Yàlla yónni na benn yonent bu tudd Nuux. Loolu la reeral, mu ne yónni naa Nuux. Nuuhu nag gis nañ ko bu dee ci làmmeñu arab daa nekk mu'rab, mooy mun naa nekk nuuhun, nuuhan, nuuhin. Ndax dafa nekk turu arab am déet? Ndaxte turu ajam du ko nangu. Am ñu jàpp loola, am ñu ne déedéet, daa nekk thulathi fa xafa wansaraf. Mu ne daa nekk tur boo xam ne ñetti araf la rek, moo tax mu woyof, dina nangu soppeeku. Ñenn ñi ne déet, aman na du tur, dàkkental la ci naaha ya nuuhu, nuuhun wala niyaah, mooy kuy yëkkati kàddu. Amaan na yëkkati kàddu gi muy yëkkati di waar, ñu tuddee ko kii yëkkati kàddu. Mu ne bu dee loolu it kon ab sifa lay doon, kon dina mun a soppeeku. Lu ci mën a am rek, léegi dañ koy jàppee ismu alam, tur la ci benn jëmm boo xam ne buñ ko tuddee rek xel yi dem ca kooka, mooy ki ñu njëkk a yónni. Mufassiruna yi am ci yenn yu ñuy gendeeku, ndax awwalu rasulin mooy Nuuhum déet? Parce que buñ ne rasul mooy awwalu nabiyin ursila umira bi daawa. Mais am na nabi boo xam ne xëj na nabi uhiya ilayhi, waaye walam yumar wala walam yursal ila qawmin xaas wala ila am. Waaye Nuuhu bii nag dañu jàpp ne moom la ñu njëkk a yónni, wala jàpp nañ ne loolu sax mooy gën a mucc ayib. Awwalu rasulin ursila li yudakkira annaasa aslahum fi l aqida, mooy ki ñu njëkk a yónni ngir mu fàttali nit ñi, ndaxte ñépp xuliqu hunafa, dañ leen yónni woon ci pas-pas bu leer, ñu ànd ak Aadam muy seen baay, muy itam ab yonent bi maanaa nabi. Ñu toog nag ba nit ña fàtte samp ay xërëm, ñu yónni Nuux. Li nga xam ne riwaaya bi mu ngi ci Abdullahi Ibnu Abbas, diggante Nuuhu ak Aadam mu ne asrata qurun, mu ne 10 siècle la. Siècle nag niñ ko natt léegi mooy 100 at, mais am na ñoo xam ne siècle niñ ko nattee mooy génération. Boo ko seetee it presque 100 at lay doon. Kon 10 génération, seytaane dal di leen nax ci seen tur ñu baax, mu fàttali leen loolu ngir ñu melal leen, tabax lu mel ni ñoom wala yett lu mel ni ñoom, teg lañu yett ak lañu tabax seeni place fa ñu toogoon di jàngale di waaraate, ne leen kii dey seen maam diw la, lii moo doon métier. Ña xamoon sabab ba ñoom wéy nañ ba génération boobu jàllee, waaye ña xamul sabab ba ñëw def ko xërëm jaamu leen. Ñu yónni Nuux na leen fàttali loolu. Allahu alam, moom la ñu njëkk a yónni wala Idris? Loolu it mufassiruna yi wuute nañ ci, am ñu ne Idris, am ñu ne déedéet, Nuuhu la. Li ëpp ci tegtal yi nga xam ne dañuy lëngal ne Nuuhu la, ñu ne Isra wal Miraj, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee dajeeg ñoom, mu ne ba mu dajee ak Aadam, lam ko wax mooy annabiyu saalih wal ibnu saalih. Mu ne ko yow mii dey yaay yonent bu baax bi, te yow yaay doom bu baax bi. Loolu la ko wax, marhaban bin nabii saalih wal ibni saalih.
Ñu ne ah, loolu de kon leer na ne Adam moom gannaaw tudde na boppam baay, tudde nañu kii doom, kon loolu moo kookoo ko jiitu moom. Mais mu ne ba mu ñëwee ci Idris, da koo wax ne marhaban bin nabiyi salih wal ax as salih. Ñu ne kon nag al ax as salih, kon loolu la muy wone mooy am na fu ñu daje ci keneen koo xam ne mooy war a doon al ab. Gannaaw moom ax la, kii ax la, te li ñuy wax ci affaire yonent lañ koy waxee, te yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne nahnu maasara al anbiya abnaau allaat, mu ne ñun yonent yépp doomu baay lañu. Kon nag gannaaw Idris ne na ax, ñu ne ah, kon nag Nuuhu moo ko jiitu, parce que ñoom ñaar daje nañu ca Nuux ki nga xam ne moom mooy al ab, niñ ko tuddee woon Ibrahima alayhi salaam. Allahu alam, ay wax la yu ñuy joxoñ, waaye li tax wax ji jóg dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne jàpp ñu ne warees naa yónni nit, mu ne ahankay yónni woon naa nu ci kan laa ko yónni? Ilaa qawmi, mu ne dama ko yónni ci ay nitam ñi mu bokkal jamono, bokk ak ñoom gox, ci ñooñu laa leen yónni. Kon ci nit ñi la, kon Nuuhu laa yónni ci ñoom. Moom nit la, xam nañ ko, xam nañu xeetam, mu ne kon moom laa yónni ci ñoom, ndaxte xamante nañu, te ñoo bokk yëg-yëg, ñoo bokk xam-xam, ñoo bokk jamono, bokk mébét, bokk coono. Kon kenn la ca ñoom laa jël yónni ko, ma ne ko demal ci say nit, na nga leen waar, loo leen di wax? Fa qaala yaa qawmi ibudullah. Yonent yépp daje nañ ci kàddu googu, kooku mooy kàddu da'wa, foofu la ñuy tàmbalee. Yaa qawmi bi maana yaa qawmi, ñu dindi yaa ul mutakallim, mooy al mudaafu ilayhi, ñu dal di ko gàttal, ndaxte yaa bi xarfu nida, qawm day doon munaada, munaadal mudaaf day doon mansuub. Waaye fii lan moo tax maksuur? Mooy yaa ul mutakallim bi, kon kasra bi moo ko moom lay war a mun a àndal. Waaye buñ ko dindi woon idaafa ko ci leneen, buñ noon yaa qawma nu, qawma nu, mais moom moo wax yaa qawmi, kon daf leen woo yéen samay nit, ubudullah, mu ne na ngeen jaamu Yàlla, maa lakum min ilahin xayru, mu ne ndax amu leen ku ngeen di jaamu ku dul moom. Kon wax ji am na lu koy leeral, comme ni ñuy waxee laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Kon ñi koy firi dañuy wax ne laa maabuuda bi xaqin illa Allah, mais am na maabud, am na leneen lu ñu jaamu loo xam ne du Yàlla, waaye ndax bi xaq? Déedéet, nekkul dëgg. Kon maa lakum min ilah, amu leen ki ngeen di jaamu bi xaq, mu nekk dëgg, mu nekk lu ñu digle, amu leen ko. Moo tax min fii day nekk bi maana nafyu, ci beneen nafyu bi nga xam ne mooy maa. Kon min bi la ñuy tuddee bayaan, nekkul min pour idaafa lenn, déedéet. Min li ko gën a dëgëral li ci topp mooy nakira, nakira. Kon ci siyaaqi naf yi foofu lay daganee, fii siyaaq an naf yu, ndaxte al maabud du doon nakira. Boo ne Allah moom alam la lu ñu xam. Kon fii dalay woon ne amul lenn min ilahin gayru, gayruhu daa ñëw nekk mustasna, mooy mustasna bi xëyr. Kon fii gis nañ ne dina dagan mu nekk marfu, waaye dina dagan it mu nekk taabi an li sifa. Kon maa lakum min ilahin gayrihi, kon loolu itam dina dagan boo ñëwee ci ilah Bi ñu dàq. Kon amul kenn kenn ku ngeen di jaamu mu nekk dëgg ku dul tabaraka wa taala. Kon gis nga mu ngi tàmbalee ci kalimatu tawhid, mooy laa ilaha illa Allah. Mu ne ndaxte dama ragal. Kon gis nga jëfandikoo naa ragal, inni axaafu, dama ragal. Loo ragal? Aleykum, ci yéen. Am na lu ma leen ragalal loo xam ne bëgguma mu dal leen. Mooy lan? Azaaba yawmin azim. Ragal naa benn bés ñëw, mbugal bu mag lool tàbbi ci yéen, te sabab ba mu ngi bàyyeekoo jaamu lu dul Yàlla, yaakaar lu dul Yàlla, wàkkirlu ci lu dul Yàlla, jox seen bopp lu dul Yàlla. Yàlla mi leen amal bëgg ngeen defal ko ko, mere leen, wàccee ci yéen mbugal. Kon joxoñ na fii li nga xam ne mooy ragal. Kon ragal bi mooy xawful ibaada. Nekkul ragal loo xam ne mbir ni ngay ragalee jaan wala ni ngay ragalee leneen, la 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 la. Waaye ni ngay ragalee borom bi subhanahu wa taala, ki ngay jaamu, nga ragal ab meram. Kon loolu la Nuuhu alayhi salaam dal di joxoñ ci ay nitam, te joxoñ ba yépp boo ko seetee lépp tawhid la, te yonent yi dal di ci daje. Fa mu daanelee, képp kuy jaamu lu dul Yàlla yeyoo nag mbugal ci àdduna. Bu àllaaxira bi moom laa ma xaalata, mais ci àdduna yeyoo nag mbugal. Mën naa ñëw nag, mën naa bañ a ñëw. Mbugal boobu lan moo koy fànq? Mooy tuub, dem jaamu ji borom bi subhanahu wa taala. Te fépp fu mbugal bi ñëwee dinañ gis loolu. Fépp fu mbugal bi yegsi dinañ gis ña mbugal ba yóbbu ak ña mbugal ba bàyyi. Léeg-léeg nag mu yóbbaale ña ko defut. Lu tax? Dañoo bàyyi warteef, dañoo bàyyi al amru bil maaruf, an nahyu anil munkar. Dañuy toog ne suma yoon nekku ci. Ah kay, sa yoon a ngi ci. Loolu boo ko defee rek boole nañ la ci ña koy def. Il faut nga def tabriatu zimma. Moo taxoon ba yonent ya di waaraate, ña féttéerlu ne leen bu leen sonnal seen bopp, ñii jaruñoo waar, ñi nga xam ne alku nañ ba pare, torox nañ ba pare, ñii jaruñoo waar. Ñu ne ah kay, ma'ziratan ila rabbikum. Mu ne ñun dañuy teggi tuuma, dañuy teggi lay, dañuy won borom bi subhanahu wa taala ne naqari nañu te jëfee nañu naqar boobu. Kon inkaarul munkar ku nekk la war. Kon borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu taxawaayu Nuux, mission bi ko indi, ak fan la duut baaraamam, ak lan la leen wax ci bu ñu déggul. Ñamu woo waxe leen nag, ñoom itam dinañu ko tontu. Moo tax mu jëfandikoo baatu almala. Almala mooy assaada, asxaabul kalima, comme niñ koy tudde léegi notable, kilifa yi mooy almala. Kon Nuuhu ñëw na, wax na ci dëkk bi. Dëkk bi am na ay notable, dëkk bi am na ay kilifa, dëkk bi am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy déglu. Ndaxte yonent bu sogee ñëw dégluwuñu ko. Fekk na ci dëkk bi ñañuy déglu, ñooñu la Alquran di tuddee almala. Kon borom bi ne qaala almalau min qawmihi, kilifa ya, kilifa yi nekk ci nit ñi ñu yónni woon Nuuhu. Moo wax nag waxam, mais kilifa yi foog ñu wax, amuñu choix, imma ñu nangu wa imma ñu bañ. Ndaxte am na gaa yoo xam ne ñoom dañuy xaar rek, ñoom fu ñu leen jëmloo rek fa lañ jëm. Loolu mooy majorité bi, fu ñu leen jëmloo rek foofu la ñu jëm, xalaas.
Ñooñu moom ay sikkiñ la, dangay geesu rek mu dem. Kon responsabilité kilifa dafa màgg. Kon wax nañu te ndono neexul, parce que wax na loo xam ne kilifa yi daawuñ ko wax. Kon problème am na. Kilifa yi ñoo nekkul ci dëgg, kilifa yi ñoo xamul li kii di wax, walla kii mooy wax lu ko neex. Parce que la chaque am na lu ne, comme niñ ko gisee suñ jamono rek, ay problème yoo xam ne yoo du jeex. Lu mel nii nag mooy indi problème yooyu, te ñéppay wax nag. Kon léegi notable yi wax nañ, inna la naraaka fi dalalin mubin, mooy premier jéego. Ah, mu ne gis nga yow Nuuhu nag, ñun gis nañu ne yow dangaa réer de, yow li ngay wax nii àndul ak suñu jamono, lii bokkul ak la ñu xamoon. Yow teggi nga yoonu mag ña, yow dangaa créer sa yoonu bopp, kon yaa ngi ci dolool. Dalaal mool alxiyaadu anil xaq, mooy bàyyi dëgg walla bàyyi la ñu xamoon nga indi lu ñu xamut, donte la nga indi mooy dëgg, mais dañ lay wax dalaal, parce que bakkanuk doomu aadama sawarul ci soppi, sawarul ci. Waaye deretu xale nag soppee ciy daw. Gis nga deretu xale la cay daw mooy soppi, moom li mu gis na am da ciy ne, mais leneen lu bees bu ñëwee bu notable yi waxul rek dem nañu. Loolu noonu la borom bi subhanahu wa taala mooñee ak ndaw. Ndaw moom daa bëgg lu mu xamul lu ne dina ko xam, dina ko ñam, dina ko gëstu, dina ko xool. Loolu mooy ab ak ndaw. Am mag, mag déedéet, mag lu mu xamul rek da koy rejeté, da koy rejeté, ndaxte moom day jàpp ne yàgg na fi, day jàpp ne xam na, day jàpp ne am na expérience, day jàpp ne waru koo féetee suuf. Maanaam loolu di ñëw di ko jàngal warul jóge ci suuf, mais dafa war a jóge ci kaw. Gis nga ñaar yi ni ñu opposé, mais borom bi nag toujours ci suuf la koy jëlee. Ñoom ñu nga fa woon, li ñu nekk war nañ koo soppi. Nuuhu ñëw na ngir soppi ko, ñu ne yow Nuuhu, yow mii, yow da ngaa réer de, yow nekkoo ci dëgg, mooy premier. Kon nag ñi nga xam ne geesoo leen yóbbaale, lan la ñuy wax nu? Inna la naraaka fi dalalin mubin. Bas, amul leneen luñ ko wax lu dul ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ñàkk kilifa. Am na ñoo xam ne noonu lañ leen di tuddee ñàkk kilifa, ñi amul kilifa ca ñoom. Waxuma bi maanaa ñàkk kilifa nii rek de, mais gaa ya nga xam ne ñooy bañ ñi ñuy tuddee ñàkk kilifa. En général ñooñu ñoo doon ñan? Ñooy ndaw yu yëngatu yi, ñooy jaam yi, mooy ñi néew kàttan, mooy ñi néew am-am. Moo tax ba léegi boo xoolee politique mondiale ci yooyu la ñuy jouer, parce que mbir la moo xam ne da ngay jàngat société bi, boo ñëwee ci ñooñu ngay jouer, hakaza ci ñooñu ngay jouer, parce que boo ñëwee nga ne dangay neexal benn milliardaire, kooku daa am ci yow soxla? Amul ci yow soxla. Boo ñëwee nga ne dangay tibbal koo xam ne la muy lekk moo gën la nga yore, am na ci soxla? Amu ci soxla. Boo ñëwee nga ne dangay xoqatal ku la ëpp doole, dina tiit? Abadan. Kon gis nga ñooñu nga xam ne ñu ngi ci biir société bi, lu bari bu ñëwee ci ñooñu lay dal di jaar, sinon du dem. Amma ñi tënku jàpp ne ñoom am nañu kilifa, jàpp ne dañuy déggal li fi ne, ñooñu moom du ñu nangu. Kon looloo tax ñoom ñu génnee benn wax boobu. Mais Nuuhu foog mu tontu, mu ne li ngeen wax amut. Yéen ñii li ngeen wax, mu ne waa, mu ne amul. Qaala yaa qawmi laysa bi dalaala. Mu ne laa yéen samay nit, li ñii wax bu leen ko dégg, réeruma de. Man li ma indi dëgg la, li ma indi yoon la, réeruma. Laysa bi dalaala, ab réer pour ma bàyyi dëgg, ma wax lu ma xamul, déedéet. Li ma leen di jox lu tegu ci xam-xam la, lu ñu xam la. Xëj na am na lu ngeen réeree, loolu mooy lan? Walakinni rasulun min rabbil alamin. Kon ñoom xamuñoon loolu, waaye man mii Yàllaa ma yónni Ki nga xam ne moo moom lépp moo ma yónni. Ki ma moom, moom leen, sàkk ma, sàkk leen, wërsëgal ma, wërsëgal leen, sañ lu ne, kookoo ma yónni. Ñoom xamuñu woon loolu, nuñ koy nangoo? Boo moytu sax dañuy gën a jaaxle, ndaxte imaan amul. Ki leen waroon a woo ci imaan bi, kooku wax na leen ne kii ku réer la. Kon loolu mooy indi léeg-léeg complication yi. Kon Nuuhu leeral na leen de, dàq na li ñu wax: dofuma, jàdduma yoon, réeruma, waaye nag Yàlla moo ma yónni, ki nga xam ne moo moom lépp. Waaye lenn doom la ma sant nag, mooy lan? Uballigukum risalaati rabbi. Gis nga tabliix rek, ma jottali leen kàddu borom bi. Mun naa nekk uballigukum, waaye jàngee nañ ko it ubligukum bi duni tasdid, ndaxte loolu yépp daa ñëw ci fiilu ablaga, mooy jottali leen kàddu borom bi, risalaati rabbi, li borom bi digleeg la mu tere, la mu daganal ak la mu xaraamal. Mu ne ma jottali leen ko, waaye nag na ngeen yëg ne man mi wa ansahu lakum, yaani lastu xaashan bikum, ñëwuma pour nax leen, ñëwuma pour wor leen, ñëwuma pour jëriñoo leen, waaye ansahu lakum, dama leen di leeralal, dama rafetal sama yéene, dama leen yéene jàmm, dama leen yéene ak jàmm. Kon an nasiha, an nusxu mooy al ixlaas. Asl bi mooy asalun musaffa, loolu mooy aslu naas. An nusxu mooy lem pur bu ñu segg, nga xam ne dara raxu ko. Asl bi mooy loolu. Kon mooy ubbi sa xol ci yéene bu rafet, ci cofeel bu mat sëkk. Loolu mooy ansahu lakum. Xam nga am na daawa yu bari bu jógee daa am lu nekk gannaawam. Am na koo xam ne la muy wax moom daa bëgg ku bokk ci mbooloom. Am na koo xam ne la muy wax daa bëgg ku ko joxu alal. Am na koo xam ne la muy wax daa bëgg ku ko yëkkati, tàgg ko, wax ay anam. Yooyu yëpp am na ci daawa yi. Nuuhu ne sama daawa bi dara amul ci loolu, lu leer naññ la, ma woo leen ci yoon wi ñu dem jaamu ji borom bi subhanahu wa taala. Te am na leneen, wa alamu min Allahi ma la taalamuun. Akid, parce que Yàlla ko yónni, Yàlla ko wax yu. Xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul. Xam nay turam, xam nay meloom, xam na lu mu yeyoo, xam na màggaayam. Te ñoom xamul loolu, ñoom ay xërëm la ñu xam, ay xërëm. Ñoom loolu la ñu xam, xërëm, tabax bu ñu tabax wala bant bu ñu yett. Te moom Yàlla bi muy wax mooy hayyun qayyum, mooy xam ne ku dund la, ku manal boppam. Kon mu ne xam naa ci moom loo xam ne xamuleen ko. Fii day leer na ne wax day manta ñàkk, ndeke wax manta ñàkk de. Fokk bu dee daawa, fokk nga wax ak nit ñi, fokk ñu wax la, fokk nga tontu, fokk ñu indi tuuma, nga teggi tuuma. Te sa daawa boobu it la koy lal mu baax mooy nga yéene leen jàmm. Jeex na. Doo leen xeeb, doo leen mere, doo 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 ba mu jeex. Loolu mooy daawa bi nga xam ne dégg nañ ko ci wax ji. Lam ca teg nag, won nañu wax joo xam ne waxuñu ko, ndaxte ñoom gis nañu ne dangay wax rek, mais Yàlla am na leneen lu mu yónni, wala am na keneen ku mu yónni ku dul yow, wala lu dul doomu aadama. Yàlla du dem di def nangam ak nangam. Loolu la tontu te feeñul ci wax ji, mais loolu la tontu, ndaxte dafa wax ne awa ajibtum an jaakum zikrum min rabbikum ala rajulin minkum. Loolu la tontu. Kon awa ajibtum, kon waaw boobu waawul atfi la bu ànd ak istifham, ndax dangeen di waaru Wala ndax da ngeen jàpp ne manta ne lan benn waay ñëw, an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum, kenn ci yéen ñëw ne Yàllaa ma yónni, ndax yéen da ngeen jàpp ne loolu ajab la, loolu moom manta ne? Mu ne aha kay, man na ne. Kon loolu tontu la, parce que laaj bi mu leen laaj moo wone ne tontu na. Ñoom loolu la ñu jàppoon, dañu jàpp ne Yàlla yónniwu ko, ndaxte loolu munul ne, parce que dégguñu ko ci seen baay yi, dégguñu ko ci seen maam yi, te ñoom yàgg nañ fii dund, te ñii nga xam ne ñoom la ñuy topp ñoo ñooy kilifa yi, du ñoom ñoo ko wax, du seeni njaboot ñoo ko wax. Kon mbir mi nu mu demee? Kon ñoom munuñu jëm ci loolu. Mu tontu leen nag, ahankay, loolu mën naa nekk. Benn waay bu bokk ci yéen, ngeen xam ko, xam xeetam, xam léppam, Yàlla tànn ko ci yéen, mu xam leen, xam seeni jikko, xam seeni doxalin, mu dal di ko yónni. Mu ne leen loolu mun naa ne. Mu ne lii tax mu def ko nag, li yundirakum, ngir mu xupp leen, wala ngir mu tere leen. Sababu tere boobu lan la ciy xaar? Lam cay xaar mooy wali tattaqu, ngir ngeen moytu. Parce que bu gisee ñuy xupp mooy moytu. Inzaar ak taqwa mooy xupp, mooy wax ko luy tax mu ragal wala luy tax mu xemem. Kon loolu mooy dëgëral pas-pas, waaye loolu it mooy dëgëral daawa. Mooy lan? Xupp, xemem loo. Bu dee ci wàllu pas-pas, yaduunana rahaban wa raghaban, hakaza. Dañ may woo ci tiit, waaye dañ may woo it ci yaakaar. Ci wàllug daawa, wàllug yonent, mooy nadirun wa bashir. Naam, daf lay xupp, lii boo ko moytu, lii ak lii moo lay dab, lii boo ko defee, lii ak lii ngay am. Gis nga, kon xupp bi gën a rëy mooy safara, dig bi gën a rëy mooy aljanna. Kon moo tax mu ne wali tattaqu wala allakum turhamuun. Seen ragal boobu bañ leen xuppee, loolu yóbbee leen Yàlla dal di leen yërëm. Yërmande boobu mooy jëme aljanna. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Kon wax ji moo dox diggante Nuux ak notable yi. Wax jooju nag ba mu jàllee, luy résultat bi? Parce que Nuuhu ne la Yàllaa ko yónni, Nuuhu ne la nañu jaamu Yàlla, amul leneen lu ñuy jaamu, lii ñuy jaamu du Yàlla, lii ñuy jaamu du yoon, du dëgg. Notable yi taxaw ne loolooy yoon, loolooy dëgg. Mu leeralal leen li mu leeral. Kon lan mooy seen position? Fa kaddabu fa anjayna. Fa kaddabu, dañu wax loolu rek ñu ne ko dangay fen, dangay fen, Yàlla yónniwu la, loolu mënul ne. Fa kaddabu, ñu dal di ko weddi. Yàlla ne bañ ko weddee rek fa anjayna. Kon fii at yu bari dox na ci diggante, at yu baree bari dox na ci. Li gën a néew lañ ca xam mooy 1000 at yu manqué 50, ndaxte fa labisa fi qawmihi alfa sanatin illa 50 aaman, hakada. Kon daawa bi gudd na de, wax ji dañ koo lëmes def ko nii, mais du tey suba, déedéet. Te kenn ki la ànd ak génération bi, ndaxte heure boobu dund du suñu dund nii de. Benn Nuuhu bi la moo toog di waar ñenn ñi, 1000 at mu ngi fa toog di waaraate. Ñu wuute bañ ko yónni ñaata at la am. Ñii ne 40 yu teg, ñii ne 50, ñii ne 300 at ak 50 ñu soog koo yónni. Mu waar leen 1000 at yu manqué 50. Gannaaw waaraate bi ba gaa yi alko, mu dundaat 60 at. Kon lan moo doon dund Nuux? Kasiir. Kon lii de ko tënk nii, mais bu foog ne noonu la tënkoo de. Wax ji wax na rek fa kazzabuhu fa anjayna. Diggante wax jooju ak fa anjayna 1000 at la yu manqué 50. Hakada. Mu ne kon weddi nañu ko, ma musal ko. Kon yow buñ la weddee rek Yàlla musal la. Akiid, akiid.
Rey la sax ci mucc la, waaye rey la ci mucc la, parce que rey nañ la ci tawxiid, bokkoo ca bokkaale ba, bokkuloo ci xërëm yi, te ñoom rey nañu la, nga nekk shahid, loolu du mucc. Mucc nga mbugal, nga dem tàbbi aljanna, loolu itam mucc la. Rawatina Nuuhu bi nga xam ne dañ koo musal moom ci dundam, ndax moom kenn la, voilà, am na ñu mu desaloon. Wallazina maa, ak ña nga xam ne ànd nañu ak moom, haadi al maiyatu fil aqida, ñi àndoon ak moom ca pas-pas ba, lam leen tere bàyyi nañu ko, nangootuñoo jaamu xërëm, ñu naqari deret lool nag. Fu ñu taxaw ñi weddi mag ñaa ngi nii, fu ñu taxaw gone yu bon yaa ngi nii, hakaza, parce que wax nañu seen sëriñ ñu ne ku réer la, kon ku ko topp lu muy doon? Ku réer ni moom, ndax ku réer la la. Kon kàddu yi ñuy génn di ko sànni, loolu firiwul ne fañ ko jëmee noonu la mel de, abadan. Yow ki ñuy sànni kàddu yooyu, lu tee nga sant Yàlla? Parce que sànni woon nañ ko ku la gën, mooy ab yonant, ñu la gën, ñu dundoon ak ab yonant. Kon yow buñ la ko sànnee, est-ce que niroo amul? Mais niroo am na, mais santal Yàlla ci niroo boobu. Mais boo ci bokkul nag tiital. Gis nga, boo ci bokkul rek bokk nga ci almala. Naam, boo ci bokkul bokk nga ci almala, ca ña nga xam ne ñoo wax wax ji. Kon yal nañu Yàlla musal. Kon borom bi subhaanahu wa taala mu ne ma musal ko ak ña nangu woon la muy woote fil fulk. Mu gàttal wax ji. Al fulku mooy lu ñu defar loo xam ne day daw ci ndox. Fulku mun naa doon benn, mun naa doon yu bari, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala foofu ba coono ba méttee, fa la nangoo woote bi, woote Nuuhu ci Yàlla na def intervention. Ban du'a la jëloon? Ah, inni maghlub, lu mu ci teg? Fantasir. Allahu, mu ne bo sama borom, mu ne waaw, mu ne gañe nañ ma, maghlub, jéem naa, def naa lu ne, mais wër nañ ma, notable yi nanguwuñ, gaaya bañ nañu, jéem naa, jéem naa, sonn naa, Yàlla fantasir. Waaw, Yàlla jàppale ma, Yàlla nang ma jàppale. Borom bi subhanahu wa taala ne ko naam, lu mu ci teg? Ma ne asamaan sottil sa ndox, ma ne suuf génneel sa ndox. Du léeg-léeg da ngay xool rek, toog rek napp bi yéeg. Coow yi ñuy coow ci mbënn meeg nangam ak nangam, mais ñoom xam nañ ko, parce que dem nañ ba mënatuñ gas foos, te dañ doon gas foos, ngay dem, ngay dem ba mënatoo gas foos. Ah yaa axi, kon bu ndox ñëwee tàggoo woon na de, xëj na yow yaa kiiwul. Kon loolu yëpp borom bi subhanahu wa taala di ñu woon lam ñuy nettali. Bu ko neexee rek mu yëkkati napp bi, mais bu ko neexoon rek mu digal napp bi na ndox mi génn. Loolu la defoon ci Nuuhu, mu ne na taw, ñu dem nag ba aada bi ñu xamoon ci taw mu romb foofu, moo xam ne ah lii nag moom problème la. Fa lamma taxal ma, gis nga ba ndox mi rombee fa mu doon yem ci aada. Xam nga léegi buy taw rek ñun ñu ngi jàpp taw simple la rek, mais boo demee ba ndox mi romb fa mu doon yem, ah bu yàggee rek ñu dégg ay kàddu yoo xam ne dangay bëgg ku la wëllu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne musal naa leen, fa ma leen musalee sabab ba moom la tudd, mooy gaal, ñu dugg ca gaal ga ak la mu nettali woon ca gaal ga. Wa agraqna alladina kadabu bi ayatina, Yàlla ne ma labal ña nga xam ne weddi nañu samay atte, weddi nañu samay ndigal, jalgati nañu samay tere. Mu ne ñooñu wa agraqna, ma dal di leen labal. Mu bokk ca lenn ci njobootam, bokk ca ñaay lab, mooy soxnaam ak doomam. Kon am soxna su la déggalul càggante la? Déedéet.
Dañ lay yedd? Déedéet. Am doom bu la déggalul, dañ lay yedd? Déedéet. Boo defee la la war. Nuuhu mu ngi nii, ànd na ak soxnaam te nangulu ko, te Alquran nettaliwu ñu fu mu ko fase, nettaliwu ñu fu ñu xeex, nettaliwuñu lenn ca loola, te mu ne soxnaam la, te ànd nañu ba am njaboot. Ñaata junni at, allahu alam, mais ànd nañu. La shakka, Nuuhu am na lenn lu ko naqari, kon loolu nattu la. Di woo nit ñi ci dara, sa njaboot taxaw lànk ne bokku ca. Kon sa njaboot boobu daa déggal notable yi? Est-ce que dunduñu ko? Balaa ñu ngi koy dund. Dangay am sa soxna wala nga am sa doom, nga woo ko ci ad daawa as saxiixa, alquran wa sunna, mu sànni la fale, dem topp leneen lu ko neex. Loo ci man? Woo rek, woote rek, woote rek nga ci man. Islam santu la nga rey ko, santu la nga def dara, bal daa sant na nga baaxal dem ci moom, bal daa sant yërmande ba na des, ndaxte Nuuhu wone na ko. Nuuhu yërëm na doom ji ba dernier moment. Sama doom, bul ànd ak ñi tooñ, ñëwal. Waaye doom ji gannaaw yàpp na baay ja, gannaaw dégg na li notable ji wax, yow sa baay daa ñàkk fulla, yow sa baay daa sa baay, sa baay, sa baay, ba mu gëm loola, jàpp loolu. Mu ne ko waay baay, demal waay, man gisoo montagne bi, foofu lay toog, yaasimuni minal ma, ndox mi ngay wax ni, non, man maa ngi yéeg ci kaw, demal, demal yaag sa gaal, man maa ngi fii ci kaw, mu musal ma. Nuhu ne ko sama doom, dangaa xamul, laa asimal yow. Mu ne tey lu la mun a musal amul. Wax ji soof borom bi subhanahu wa taala, fa haala baynahuma al mawju fa kaana min al muxraqin. Wax jaa ngi bugg a gudd rek, Yàlla yónni benn duus rek mu ajji doom ja, mu ne mes. Mais ba mu jeexee, ba lépp jeex, ñu gaare wàcc, lan la wax borom bi? Inna ibni min ahli. Ci lan la tàmbalee woon? Wa'daka al xaq. Yàlla, li nga def yépp dëgg la, gëm nañu ko, nangu nañu ko, waaye sama doom bi de dem na de, sama njaboot dem na. Mu ne ko déedéet, Nuuhu, kooku du sa njaboot. Lan la? Amalun xayru salih. Ne kooku du sa njaboot de, ndaxte jëfam baaxul. Nuuhu moytu ma. Mu ne jéggal ma. Hakada. Gis nga, kon ndeke njureel daa am fu mu yem. Njureel, loolu yëpp Yàlla mu ñu koy jàngal ngir ñu xamee ci ëllëg. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala joxoñ foofu. Mu ne ñi weddi moom dajeeg mbugal rek. Lan moo tax? Innahum kaanu qawman amin. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne gis nga ñii ay nit la ñoo xam ne duñu gis. Amin, dañu sëlmaxa, duñu gis, duñu dégg, duñu xam, duñu yëg. Amin, parce que nit ku sëlmaxa nga koy ishaara, mais kooku du la gis. Te yi Yàlla di wone yépp ay ishaaraat mu lay woon yoo xam ne da lay joxoñ, yow nga xool, gisee sa bët, am looy yëg ci sa xol, déggee ko sa nopp. Mais ñoom dañoo lànk. Mu ne gis nga ñii, ñii duñu gis de, ñii moom, Nuuhu, bul sonal sa bopp, ñii moom seeni mbir jeex na. Dëgg déedéet, dëgg ñoom munuñ koo am, munuñu xam Yàlla. Waxuma xam Yàlla Sénégal de, naam, loolu parce que fii boo nee xam Yàlla, am na beneen façon xam Yàlla. Naam, xam Yàlla bi ma wax mooy sharia nim la waxee Yàlla, nga yëg ne moom dong la ñuy jaamu, te moom sañ na lu ko neex, te lu ko neex mu def, te lu mu def yoon la. Xam-xam boobu laa wax ci anamu Yàlla, waaye waxuma beneen xam-xam boo xam ne daf lay yóbbee ci mbir yoo xam ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaakaar naa fan yi dégg ngeen kooku di firi suratul Ixlaas, déggu leen ko ci réseaux sociaux yi. Yàlla bu leen ko dégg, Yàlla bu leen ko dégg. Muy walbati xelu nit ñi ci firi suratul Ixlaas.
Muy ñàkk teggiin ci Yàlla, ñàkk teggiin boo xam ne la hawla wala quwwata illa billah. Gannaaw déggu leen ko, alhamdulillah, du ngeen ko déggee mukk ci sama làmmiñ. La hawla wala quwwata illa billah. Naam, baqiya. Kon ñu ne li des bariwul. Kon loolu ab junj la woon ci mbir moo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koy topp. Woon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax looloo am. Al anbiyaau abnaul allaat, mu ne yonent yi ñoo bokk baay. Lan la ñuy waxee baay fii? Al aqida. Loolu moom ñoo ko bokk. Amma furu julleeg woor ak mën nañu wuute ci anam yooyu, mais asl bi benn la. Moo tax da nga gis Nuuhu jaar ci, Huudu jaar ci, Saalix jaar ci, Suaybu jaar ci, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar ci, muy lenn rek. Ma lakum min ilahin gayru. Amuñu kenn ñun, kenn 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 ku ñuy jaamu ku dul tabaraka wa taala, ki nga xam ne moo ñu sàkk. Kon kooku la ñuy ñaan lan nañu yombalal jaamu bi, te leeralal ñu yoon bañ koy jaamoo, te nangul ñu ko, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.